Defe naa tey moom dama lay bàyyee point yi nga ci war a leeralal rek par rapport ak actualité àddina gi fi mu toll. Mais laataa loolu, bokkoon na ci ñu war a sensibiliser yenn dérives yi nga xamante ni day tukkee ci ñun nga xamante ni ay acteurs lañ ci réseaux sociaux yi, professionnel des médias, moo xam chroniqueur, moo xam sénégalais lambda. Comme léegi internet kenn tënkul kenn, ku ne mën nga taal sa live di wax li la neex. Waaye xam leen ni désormais mu tàmbalee ci man ak kum mën a doon, lu waaye di waxati ci penc mi des ci bàyyi xel, di ci suur nit ñi ci li ngay wax. Wax ju rafet du yàqal nit ki dara, bu ko defarul defe na. Li ma bëgg a wax mooy actualité gi jëm ci soxna soosu ñuy wax ni moom mooy wéyjuru Mame Ndiaye Savon te nu garder ko à vue. Xam naa nag fii ak suba moom it dinañ mën a xam fu wànneen di mujjee ki gëtëm par rapport ak kàddu yi mu yëkkati ak position de garde à vue gi mu nekk, mais surtout tamit tey regret gi nga xamante ni moom am na ko par rapport ak kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko. Te du moom rek, kaawu Adji Mass jaar na fi et tant d'autres et tant d'autres. Mucc ma ci, muccoo ci, keneen mucc ci, mais mun nañ ci mucc bu fekkee maanaam jël nañ suñuy matuwaay ci xam li ñu war a wax, xam ni ñu war a waxee, waaye xam kañ la ñu war a wax. Je ne donne de leçon à personne, raw ma kenn, gënuma mën a wax kenn, waaye tamit c'est de notre devoir ma interpeller sama bopp, interpeller sunu mbokk yi nga xamante ni ñun ñoo ne ci réseau yi, nañuy respecté wante di bàyyante xel nit ñi. Nga gën fee rafet, nga gën fee siw, nga ëpp fi alal, fu muy mujj rek dara, bés dina ñëw loolu yëpp jeex, mu jaar jàll. Ba tax na boo nekkee nit ñi, bu la wërsëg dabee it, bu mu la tax a fuy, bu mu la tax a beew ba fàtte ni nit ñi nga war a jëflanteel ëllëg it, tey boo fi faatuwoon mënuloo sa bopp dara, du dëgg. Ñoom ñoo lay yóbbu denc la. Kon nit ñi nañuy fonkante te kenn bañ a xeeb kenn. Pauvreté du gàcce, misère du gàcce.
Wallaay du gàcce.
Mën na doon ay moment àddina rek dee jàll, ndax ku fi tekk dara wala doon dara tey jii ni defe naa ne am na foo jaaran. Mais léegi Arona, nga baal ma, Sénégal balaa maa gën a mën a kontaan man yaa Moussa ma xamal la lu ñaaw.
Wallaahi.
Yebbi ko ci penc mi.
Wallaahi.
À quel prix?
Di wax rek.
Jëw.
Saaga.
Rambaaj, saaga, waxante lu ñaaw. Te ki gën ci nit ñi sax mooy ki war a xamal nit ayib, waaye mu nëbbal ko ko ci penc mi. La sama soppe ba, sama baay bopp, sama sëriñ, Sëriñ Modou Kara, nee na buñ la ne nit bon na sax, neel dëkkandur waaye doonu ko.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Kenn bonul.
Déedéet.
Waaye léegi société bi tey, sa taxawaay ci penc bi en tant que coach ci wàllu développement personnel, jubluwaay bi lenn rek la, mooy lëndëm googu ne ci ñun ñu soppi ko def ko leer.
Wallaay dëgg.
Donc Arona, 2 minutes vite fait ci dérive yi am ci réseaux sociaux yi, ndax ñu bëri moo leen yóbbee kaso.
Wallaay dëgg la.
Seetloo xam nga xoolal 10 fan yi mujj wala weer gu mujj.
Waaw, dérive.
Ëpp ci ñi dem kaso. Seen làmmiñ, seen làmmiñ.
Làmmiñ bu ñaaw.
Te nee nañ làmmiñ ñaara am: wax ci lu rafet wala nga noppi.
Jeex na.
Waaw, waaye man moom wax dëgg fe lu ma waaye wax baal naa la.
Wallaay dëgg la.
Waaw, ñaan naa Yàlla ba génn métier bi. du ma fi mës a toog di tontante.
Wallaay dëgg Déedéet.
Lu waay wax. Parce que Koffi Olomide nee na ca weewa: s'ils parlent tant de toi Arona, c'est parce qu'ils n'ont rien à dire d'eux-mêmes.
Wallaay dëgg la.
Vite fait balaa ñuy jàll ci actualité internationale.
Ndax wallaay dëgg la. Am na fooy toll bu la Yàlla dimbalee, bàkkaar boo ko dëppee kabaar lay doon. Bàkkaar soo ko dëppee mu doon kabaar, mooy bon bon. Mën nga kaa liggéey ba mu doon ba ëllëg la bonoon nga liggéey ci ba doo ci duggaat wala ba mu doon lu baax. Mais aussi.
Non, bon sax mën nga cee génnee bon.
Mën nga ci, waaw, mën nga ci génnee bon, comme ni ngay waxee, waaw, bon bon. Donc bàkkaar am na noo koy liggéey mu doon kabaar, mu doon lu baax bokk, wala nga jóge ci la nga doon def noonu, fexe ba jublu ci leneen la nga doon def. Mais la may wax rek la ma doon wax aussi mooy yaa Moussa dafa am ñu nga xamante ne dañoo soxla ndimbal. Saagakat bi ngay gis ki nekk ci réseau yi di saaga, boo ko approché woon xam ne dafa am problème mu àdduna bu muy dund. Ku la dàq saaga moo la gën a souffrir, moo la gën a sonn. Mën na am alal gu ni gàññ, mën na am lu ni gàññ nag, mais amul jàmm de. Saaga boobu lay mottali ko. Mooy ku matul, ku mënul, ku amul, ku doyu doolu, wala kuy dund problème, wala ku nga xamante ne dafa màgg juddu ci ay problème mu àdduna. Le plus souvent kiy saaga, boo ko approché, saagakat bi boo ko toppee ba ci biir nga approché ko, xamal ni mi ngi dund ay problème mu àdduna yu metti yu nga xamante ne jàpp na ni tegu ko boppam, dan ko ko teg. Te ki ko teg mooy ki nga xamante ni moo ko gën a niru.
Kooku lay jàpp ni moo joué à sa place. Kii de, ni mu mel nii, man maa waroon mel ni moom. Lii mu am nii, man mën naa ko am. Li muy wax nii, man xam naa ko. Donc gënuma ko xam, gënuma ko mën, ëppalewuma ko. Bu amul yaqin, amul doyu, amul dallu, da koy manifester parce que du la ko yéene, day indi iñaan ak soxor. Beneen bi mooy saagakat bi, ki nga xamante ne dafa ànd ak xelam. Dafa yaradiku, dañ kaa yarut. Waaw, kenn ku njëkk ki dafa feebar, mi ngi saaga mais xamul dafa feebar, tey ko. Mais am na si koo xamante ni moo ko tey, dafa fe dafa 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 yar ak sogoom. Kooku moo mérité, comme li ñu wax jamono ji, nga jël ci ñoom exemple pour wan ñeneen ñi leen wax ju ñaaw ji ngeen di wax ci penc mi, ci internet bi, saaga yi bon yeeg, jëf yi bon yeeg, fecc yi ñaaw yeeg, solin gu ñaaw geeg, ba ci yenn émission yeeg. Am na ci man li ma gën a metti, am na ci ku jigéen koo xamante ni mi ngi ci YouTube bi, nekkul Sénégal, mais dan xale yi ñoo koy woo di ko wax ñoom problème yi ñu jot a am ak seen copains yeeg seen paay, mais ay millions de vues lay am, yaa Moussa. Yaa Moussa, ay millions de vues lay am. Bu taalee live, si milliers de personnes ñoo koy seetaan. Mais on est dans quelle société? Am ci ku góor koo xamante ni guddi lay samp live am, day fees del di régler problème mu Sénégal.
Benn waay.
Moom dañuy daggi saaga day. Minuit ba 6 heures du matin, nit ñi di leen seetaan.
Damaa dégg Damaa dégg benn kilifa, xam naa nag lii may bëgg wax ni arrangé wul patron de presse yi wala ñuy dundee YouTube.
Mais dans quelle société?
Nee na bés bu YouTube désactivé woon monétisation, bés bu YouTube désactivé woon monétisation wala réseaux sociaux, mboolem plateforme yi nga xamante ni dañuy monnaie Vue, nee na bés buñ ko désactivé, wax ju ñaaw dañ ci penc.
Wax nga dëgg de. Walaay wax na dëgg.
Lii man maa la ko may.
Walaay wax na dëgg. Neexul nag parce que am na ñu ciy tedd di ci dund, waaye bis boo ko rocci woon.
Bés boo xëyoon dégg ci penc mi ñu ne YouTube fayatul kenn, am ñoo xamante ni dinañu jublu jublu ci leneen lu dul toog di wax ci penc mi.
Bàyyi. Ba seen Parce que dañoo xam ni saaga day fay.
Dama la bëgg rejoindre ci li nga wax.
Walaay dëgg la, yaa Moussa.
Yaa ko wax léegi, ndax koo xamante ni man dàll Ndakaaru fu ne laay dugg, maay dugg ci live am, la muy wax, mbooloo ma fa nekk di ko seetaan, nit a ngi woote ca Yàlla ca wet ga, di woote ci lu baax ca wet ga, 10 nit seetaanuñu.
Kenn du ko wuyu.
Pour wax ne la ni ñun des fois fu ñuy waxee lu ñaaw, fu ñuy jëfee lu ñaaw, wala fu ñuy defee loo xam ne na ma Yàlla baal beneen wàllu wi la, dafa mel ni des bégloo ñenn ñi.
Wax Yàlla, Yàlla du la faale.
Ñooñu ñooy star, ñooñu ñoo ëpp vue, ñooñu la ñuy waxtaane, ñooñu lañ def icône, ñooñu lañ def référence, ñooñu la ñuy woowee sax faf influenceur. Est-ce que Sénégal on parle d'influenceur Sur le plan yéen bi ngeen nekk développement personnel?
Influenceur. positif? Développement personnel.
Est-ce qu'on parle d'influenceur sur le plan spirituel, sur le plan diine, religion, daara ak yooyu noonu?
Barewuñu, da ngeen di compter.
Donc, Société bii, na ma Yàlla bal, yow defal li la war, li ci des nga bàyyi ko ci loxo Yàlla. Parce que neexu ñoo layal, neexu ñoo portel benn combat.
Boo ko defee yaa ci des de.
Ma dama ni la, ma waxaat ko fii, au Sénégal, chaque année, chaque année, information, réseaux sociaux ak mboolem plateforme yi fii nekk à titre d'information, l'information gëstu gi ci jëm vient au second plan. Au Sénégal, c'est le porno qui est consommé chaque année en termes de statistiques.
Moo jiitu.
Waa Sénégal, porno la ñuy gën a seetaan chaque année sur le plan statistique.
Moo ëpp. Moo jiitu.
Après la ca des doogu ñëw.
Moo nekk ci kaw.
Leneen loolu ñu moom moo nekk ca kaw boo demee ci statistiques yi. Donc on est une société woo xamante ni tàmbale ko ci man mii toog fii di wax, jekk ci mën a joxe conseil, jekk ci mën a tege nit ñi ci yoon, te fekk ñun li ñu bëgg souvent dafay woroo ak li nga xamante ni moom mooy réalité. Te boobu la société nag naka lay defaroo, naka lañ koy defare? Man li ma la wax rek, xam naa fa lay daanele balaa ñuy dugg ci actualité internationale. Société bu ñu fi désactivé woon, maanaam YouTube, ñu ne YouTube dootul génneeti koppar, ba ci ñun taskat xibaar yi sax dañuy jànkonte ak problème bi. Da ngay invité benn Arona mu war a waxtaane des sujets yoo xamante dafay amal njëriñ société bi, mais duñ ko seetaan.
Kenn du ko wuyu.
Suba ñu dégg ne yaa Moussa mi ngi invité diw ca catégorie nit ñooñu.
Ñëpp.
Attente bi rek ñi si scotché maa la détaillé.
Taxaw di xaar.
Balaa ngoon vues yi di tëb. Ñun finalement lan lañ bëgg? Waaw, te li ci ëpp nag ñun média tamit responsabilité bi ñu na ndax lu fi yàqu tamit suñu loxo génnu ci.
Mais waaw.
Ñun ñooy invité ñooñu, ñoo leen di daggal extrait, ñoo leen di jëriñoo ci ay vues. Fan lañ jëm? Fan lañ jëm, Arona?
Doy waar.
Su ko defee ñu jeexal mbokk yi ak actualité internationale. Mais Arona, vite fait, Maison Blanche, Donald Trump dafay relooker waat parce que am na benn partie Maison Blanche bu mu wax ne nañ ko defarlu ndax dafa bëgg a créer salle débat. Trump man li ko dal mbaa jàmm.
Ma ñëw ci xibaar gi, mbokk yi, vite fait, laataa ñuy xuus ci waxtaan wi. Danañ ñëw ci Sarkozy parce que moom it ginnaaw 2007 xew-xew bi, tey 2025, wax junjoon nga ko jamono yële, ñu ngi doog a xam fan leen ko. Waaw, une partie de la Maison Blanche a été démolie lundi 20 octobre pour construire la future salle de bal de Donald Trump, marquant le début de l'un des plus gros chantiers du célèbre édifice depuis plus d'un siècle, ont constaté des journalistes. C'est-à-dire, finalement, on se rend compte qu'avec Donald Trump, tout est possible, quoi. Loo xam ne daanaka siècle nga ni kenn ñemewut a laal, kenn ñemewut a soppi xar kanamu Maison Blanche, waaye mi ngi ciy defar benn partie.
Waaw, nga dëgg de.
Jàngat gi ñu ci war a mën a def, ndax fii ak jamono avec Trump, fii ak mandaam, lu ne nar na cee xew, ndax gis nañ jàmm ji commencé am ca Proche-Orient, gis nañ diggante Russie ak Ukraine jàmm ji ci commencé am. Tey mi ngi yeesalaat Maison Blanche. Où va Trump finalement, Arona Niang?
Bon, réponse bi laay reetaan nii quoi. Li ma la war a jox comme réponse, moom laa nekk di xalaat nan laa ko war a mën a waxee ba mu sedd daal. Waaw, nan laa ko war a mën a waxee ba Sénégalais yi après duñ defati seen mënin waa dagg ko commencé saaga après. Voilà, doy waar, doy waar daal, yaa Moussa, doy waar lool. Mais bon, kuy wax ci télé aussi, wala ngay wax di jàngale, wala kuy jàngale aussi, da nga war a wax pour nit ñi xam. Yaakaar naa ne boo ma posé question pour ma indi réponse bi nga jàpp ni mooy bi gën pour nit ñi xam. Donte am na dëgg yi nga xam ne kenn du ko wax ci penc.
Dëgg.
Tojul pour defar salle bu nu baale. Day toj pour yàq xam yi, satanisme bi biir Maison Blanche. Foofoo nekkoon jublukaay iblis bi, ñaaw tef yu bon yëpp yi ma doon jundi ay at ci ginnaaw, ba mu am ci yu bari yu ma yóbbu fële cybercriminalité. Trafic bi ñu doon tudd sànq. Ñaaw teef foo ko natt weesu na ko. Foofu la salle boobu moo nekkoon salle wu voilà def ko def yu bon yeeg tuurukaay deret beeg, voilà, trafic bi ñu doon wax léegi rek. Doon ko junj nii léegi bi ñuy démarrer émission bi. Si ñoom la ëppee. Si ñoom la njëkkee, ndax ñoom looloo leen di dundal. Il faut que ñi ciy naan lu bari, di ci jamu, di ci pikiiru lu bari pour mën di taxaw ak Iblis. Iblis di leen may alalu àdduna ak lépp la ca biir. Moom la ne di toj, mais nag da koy justifier. Mënoo ñëw rek, États-Unis du fii, mënoo ñëw rek damay toj salle bi, aménagé waat ko, doo joxe raison yi. Da nga naan dama koy def salle de banquet, wala ma def ko salle de soirée, wala ma def ko salle de spectacle. Man président nit laa, am naa moment de vacances, damay soxla parfois woo artiste ñu ñëw woyal ma, ma def ma défoulé. Ñu ne wooy, c'est normal, nit la, dafa war di fo. Mu ne woy, on vote le budget. Fekk na ma ngay yàq, ma ngay defar, waaye defar gi faaw mu wutal ko lay. Loolay lay bi moo tax ma ne woon naa xool nan laa koy.
Nan nga koy wax?
Boo ma ko laajul woon du ma ci wax, parce que xamoon naa ko, mais bi ma ko laajee ma ree, xaw ko jekk-jekkal ba nit ñi mën kaa dégg daal. Waaw, bañ a dugg trop ci kii.
Ci yenn détail. Waaw. Gars yi, ñu ngi leen di ziara, yéen ñi ñuy bàyyi xel. Waaw, ñu ngi ñëw ci yéen.
Yaa ngi woon ci Sarkozy, deuxième.
Waaw.
Deuxième question bi.
Deuxième question bi pour le cas de Sarkozy. Waaw, dinaa ñëw ci yéen internautes yi, seen suggestion yeeg seen yenn question yi ak seen yenn taxaw seetlu yi.
12 ans.
Ñoom it ci jotaay waxtaan wi lañ bokk, ndax yéen a ñu fiy tax a toog, kon jox leen seen cër dafay lu yell. Nicolas Sarkozy a rejoint la prison de la Santé pour y être incarcéré après sa condamnation dans l'affaire des financements libyens. Donc ces deux avocats ont affirmé qu'une demande de mise en liberté avait été.